Bismillaahi. Naafila ak tey gi di tey jii ci guddi di guddi 29. Li muy doon mooy ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon, teg ci wattiini juróomi yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, teg ci lixlaas juróomi yoon, juróomi yoon. Ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon, teg ci wattiini juróomi yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, teg ci qul huwallaahu juróomi yoon. Boo sëlmal, boo noppee nga jéggulu Yàlla loo man. Loolu mooy naafila gi. Moo tax mu ne guddik juróom, moo tax mu ne guddik 29 ga, ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk, te mooy noonu loolu ñu wax, moom it des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Wassalaam.